Kon albaab bi ci tegu mu nekk tamit buntu bu am solo, benn buntu bu am solo, waaye tamit buntu la boo xamante ne tey jii tey dafa aajoo xam ngir lan, ngir ahlu shirk dañuy sukkandiku ci ay mbir, bokk na ci ay mbir ngir lan, ngir aar seen bopp ñoom ak aar tamit jëf yi ñuy def, ngir aar seen bopp ñoom ak aar jëf yi ñuy def. Loolu tax mu ne baab ma jaa anna ba'da hadihi al umma ya'budu al awsan. Umma buntu na lenn ci xeet bi ñuy jaamoy xërëm, du ñu dañ di jaamoy xërëm. Xeet bi ban xeet? Ban xeet? Ban umma? Ah, waaw, du umma lan? Du ummatu daawa, déedéet, waaye umma lan? Istijaaba. Waaw, mooy ñi nga xamante ne wuyu nañ ñoom, lay nañu ñoom dañoo wuyu yonent bi ci wooteem. Waaw, ngir romb nañu ay yoonu yoon ni xeetu yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam duñu xaajale ko ñaar. Ummatu lan? Istijaaba mooy ñu wuyu si fekk si, ak ummatu daawa ñi nga xamante ngeen war a daawa, al yahud wal nasara wal maj, ñépp ci xeet bi, ci xeet bi lañu bokk, waaye di ngeen war a daawa ci lañu bokk. Waaw, génn ñu xeet bi ni ya'budul awsaan, ñu jaamoy xërëm. Buntu bi ci téere bi lu ko indi mooy lan? Li mu ne ñu li anna al musannif lamma zakara tawxid wa ma yunafihi aw yunqisuhu min alshirk zakara hada albab anna hada alshirk la budda an yaqaa fi hadihi al umma, wa qasada bi dhalika lan lu mooy lu ñu wax sànq lan arradd ala ubbaadi alqubur alladina yafaluna alshirk wa yaquluna la yaqa'u fi hadihi al-ummati al-muhammadiyya shirkun wa hum yaquluna la ilaha illa allah muhammadun rasulullah. Al-musannif gannaaw bi mu tuddee ci bunt yi weesu ak tawxiid ak lay safaan ak moom ak la koy wàññi ci shirk, ci bokkaale Yàlla, ci bunt bi daf ñoo xamal nag ni bokkaale boobu, bokkaale bii ñëw ci bunt yi weesu yëpp, mënta ñàkk mu tàbbi ci xeet bi, mënta ñàkk xeet bi di ko def, ñenn ci xeet bi di ko def. Waaw, mu jublu tamit lan? Delloo lay ci ñuy jaamu bàmmeel di bokkaale Yàlla, wax bi ñu wax lan ni shirk, shirk bi maanaam bokkaale Yàlla mënta tàbbi ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ñoom ñiy wax lan? Laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah. Bi maanaam lan li ñu bëgg wax fii mooy lan? Ñoom dañuy lay rek ni koo xamante ne mu day wax lan laa ilaha illa allah muhammad rasulullah mënta nekk lan mushrik. Aha kay, waaw, nekk mushrik bu baax. Qad yaqulu laa ilaha illa allah muhammad rasulullah, yusalli, yasuum, yuzakki, yahuj wa yakunu mushrikan. Waaw, wa yakunu mushrikan. Mën na wax laa ilaha illa allah muhammad rasulullah, di julli, di woor, di aj, di saraxe, mu nekk bokkaalekat, mu nekk bokkaalekat. Looloo tax masala bi Cheikh Mouhamed ci boppam alayhi rahmatullah indi na ci ay leeral yu bëre ci kashfu shubuhat. Waaw, ngir leeral lan lënt, parce que lënt la. Waaw, parce que lënt la, ngir leeral lan lënt bi nga xamante ne tey jii nit ñi ñu ngi koy wax tey. Yéen da ngeen di wax shirk, shirk, ñi ngeen di wax ci ay jullit lañ. Waaw, loolu la ñuy wax, da ngeen di wax shirk, shirk, bokkaale, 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 ay jullit ngeen di waxal mooy ñu ne la waa ay jullit lañuy, jullit ñi bi ñuy shirk dañuy bokkaale Yàlla. Waaw, ci loolu lan moo tax, loolu tax Cheikh Mouhamed mu ne lan moo tax soxaaba yi xeex ak lan moo tax soxaaba yi xeex ak lan Musaylama al-Kazzab.
Lan moo tax saxaaba yi takk armée, guerre, armée, dem xeex ak ñoom? Bi ñuy song bi saxaaba yi, bi ñuy dem di xeex ak Musaylama, ñoom ci lan lañ leen fekkoon? Seeni masaajid. Dafa ne dañ leen fekkoon ak seeni masaajid, fekkoon leen seeni jàkk, fekkoon leen ñuy nodd, fekkoon leen ñuy wax lan? Laa ilaha illallah. Mu ñenn ñi ci ñoom di wax lan? Laa ilaha illallah. Mu inkaaruñu risaala yonent bi de, waxuñu yonent bi de yonent de, déedéet, di wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lan moo tax saxaaba yi xeex ak ñoom? Cheikh Mouhamed, lan moo tax saxaaba yi xeex ak ñoom? La tax saxaaba yi xeex ak ñoom mooy lan? Mu ne rafa'u rajulan ila martabati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Rafa'u rajulan ila martabati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi xeex ak ñoom. Mu ne, déglul lu mu wax, pareegul de. Mu ne du ñoo xeex ak ñoom ngir lool. Mu ne fa kayfa ida rafa, mu ne fa kayfa bi man rafa'a rajulan fawqa martabati jabbaari samawati wal ard. Kon kooku xaalam nu muy doon? Bu nekkee saxaaba yi que nit mooy ñëw tollale nit ak yonent bi, ñu xeex ak moom. Waa ku tollale nit ak Yàlla nag léegi? Fa kayf, ku tollale nit ak Yàlla, kon kooku lan moo def ak moom? Len mu tuxal ba léegi gannaaw loolu, mu ne ba léegi saxaaba yi xeex bu ñu xeex ak Banu Mustalaq ba léegi, ñoom it duñu amoon seeni jàkk di nodd, di wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ñuy julli di woor. Waaw, saxaaba yi xeex na ñoom. La ma dañ xeex jamono bi ñu demee ba yëkkati ay aqaid yi nga xamante ne shirki, saxaaba yi xeex ñoom. Ñu wax tamit ni lay nañ tamit ni wax lan ni nit dafa wax laa ilaha illa, kenn mënul nekk mushrik, mënuñu kooku mënul murtad, mënul murtad. Cheikh Mouhamed mooy leen lan moo tax al fuqaha, asxaabul mazhab al arba, ñoom ñëpp seen téere, ñoom ñëpp seen téere ñu indi ci baab lan? Baab xukmul murtad. La moo tax indi seen téere baab xukmul murtad wal muslim al yakfuru ba'da islamihi, ak waxu kan? Usaama. Usaama kooku mu rayoon ci lan? Ci jihaad, gannaaw bu mu waxee lan? Laa ilaha illallah. Dafa wax laa ilaha illallah, mu rey ko. Parce que loolu tamit bokk na si ñoom seeni lan, bokk na si li ñuy tettatloo ba léegi. Waaw, Usaama ki mu rey dafa wax laa ilaha illallah, pourtant bi mu ñëw yonent da ko iqraar ci loolu, da koo tere. Mooy ndax yaa ndax da ngaa xar xolam ba xam ni ndax da koo wax rek ngir lan? Ngir mucc si jaasi, ngir mucc si jaasi. Waaye loolu jamono bi, waaye ma ne jamono ba bu ñu reyee kooku gannaaw bu mu waxee laa ilaha illallah, mu ñëw ba yonent Yàlla bi alayhi salaam daal di koy lan? Xupp ci loolu, tëkku ko ci loolu mu def. Yàlla lan la wax, lan la àtte si ñoom seen, lan la àtte si jëf boobu? Yaa ayyuha alladina amanu ida darabtum fi sabilillahi lan? Fatabayyanu, fatabayyanu. Waaw, boo la nekkee ci jihaad, fatabayyanu, na ngeen leer la wax, na ngeen leer. Sama mu ne kon Yàlla lu mu wax mooy na ngeen leerlu. Waaw, na ngeen leerlu pour lan? Leerlu bi, ndax Yàlla dafa digle leerlu rek? Leerlu bi pour lan la? Mais leerlu dafa am lan luy tax ñuy, dafa am luy tax ñuy leerlu. Yàlla waxul na ngeen leerlu rek, fatabayyanu, na ngeen leerlu ni, na ngeen leerlu pour lan? Pour bu leeree ni kii muslim la, lan la? Ngeen bàyyi. Mais bu leen leeree lan kii lan du jullit, amatu benn karaama. Ak yeneen lay yu bëri yi nga xamante ne tey jii tey nit ñi dañ koy lay ci inkaar lan? Shirk, ci sukkandiku lan? Ci lan? Ci nit mënta nekk mushrik gannaaw bu waxee laa ilaha illallah muhammadun rasulullah.
Jamu wasan huwa ma qusida bi nawin min anwaa al ibada min al quburi wal mashahid wa gayriha. Awsaan yi mu tudd fii mooy lépp loo xamante ne dañ koy jublu ngir benn façon ci façon jaamu Yàlla, moo xam loolu bàmmeel la wala ay bàmmeel yu ñu tabax wala lépp luy taxaw ci taxawaay boobu. Aaya bu njëkk bi mu indi ci bunt bi mooy wa qawlihi taala: alam tara ila alladina utu nasiban min alkitaabi yuminuuna bil jibti wa taaxut, yuminuuna bil jibt wa taaxut. Alam tara bi maana alam tanzur. Yàlla mu ne ndax gisoo, xooloo, ila alladina utu nasiban min alkitab. Utu bi maana utu, wa hum alyahud wa nasara. Nasiban bi maana xazan wal min alkitab. Yuminuun ay yusaddiquuna lan ay yusaddiquun bil jibti, wa huwa kalimatun taqa'u ala sanami wal kaahini wa saaxir. Al jibt baat la boo xamante ne ndeef koy tuddee lan ay xërëm, ay gisaanekat, ay njabarkat. Waaw, yusaddiquuna lan bil jibiti bi maanaam, waaw, du ñuy dëggal lan la nit ñi di def ci xërëm yi, di dëggal seetkat yi ak gisaanekat yi, di dëggal tamit lan as-saaxir, ka nga xamante ne moom dafay njabar. Waaw, ama baatu taaxut romb nañ ko ay yooni yoon. Min at-tugyaan huwa mujaawazatu al-hadd, fa kullu man tajaawaza al-miqdaar wal-hadd fa huwa taaxut. Waaw, képp ku jéggi fañ la sa dayo, waaw, fa huwa taaxut. Dayo bi la sharia jox, limite yañ la yem la, waaw, képp ku ko jéggi ba jaamu keneen ku dul Yàlla, al mushrik taaxut, bokkaalekat taaxut, kullu mushrikin taaxut. Ngir lan? Dafa jéggi xadd lan, jaawaza xaddal ibaada. Kullu mushrikin taaxut, dafa jaawaza xaddal ibaada ba sarafa al ibaada li gayrillah, fa huwa taaxut. Waaw, ku mu koy defal tamit, qad yastaxiqu tamit ism lan at-taaxut. Waaw, wal muraadu huna nag lan ash-shaytaan. Mu ne nag ci aaya bi, yaquulu, borom bi subhaanahu wa taala dafa wax yonentam sallallahu alayhi wa sallam ci anamu lan yéemu ak weddi. Waaw, ngir borom bi dafa bokk lan ci lan, dafa bokk ci melokaanu borom bi azza wa jalla lan day yéemu. Waaw, day yéemu. Waaw, day yéemu nag, pas comme nit ñi ni ñuy yéemu. Waaw, pas comme ñun ni ñuy yéemu. Dafa yéemu yéemu mu tolloog màggaayam ak matam. Waaw, mu ne ko xanaa gisoo al yahud wal nasara, yahud ak nasara yi dañ leen jox téere. Waaw, téere bi nga xamante ne lan fiihi bayaan al xaq min al baatil, maanaam téere Yàlla wàcce woon ci ñoom daf cee nekk lan li leeral dëgg ak neen ak i caaxaan. Waaw, looloo tax Yàlla wax leen, ma ne looloo tax Yàlla tere woon leen fële lan wala talbisu alxaq bil baatil wa taktumul xaq wa antum taalamun, wa antum taalamun. Waaw, ci loolu la ñuy sukkandiku ngir wax lan, ngir wax ni al xam-xam ba Yàlla joxoon yahud ak kan ak nasara, ba Yàlla tere leen lan, nga Yàlla tere leen tamit lan, nee leen wala talbisul xaq bil baatil, bu leen jaxase dëgg ak caaxaan, wa taktumul xaq, ngeen di nëbb dëgg. Da leen jox téere ak xam-xam ba pare mu tere leen lan ñaari mbir yii. Kon lan, kon loolu la borom xam-xam wax. Kon ñu ne al lan, al aalim bi maanaam borom xam-xam Dëgg, dëgg, dëgg dafa war a dañ ci ñaari melokaan. Dafa war a dañ ci ñaari melokaan. Fii léegi mu ngi ci benn ci melokaan yi rek, déedéet, déedéet. Fii léegi mu ngi ci ban melokaan? Mu ngi jaxase dëgg ak caaxaan. Waaw. Yaxlitul xaq bil baatil. Dafay jaxase dëgg ak caaxaan. Benn. Wala boog mu jël dëgg bi teg ci tànkam. Da koy nëbb. Da koy nëbb. Ànd ak Yàlla jox bu mu leen jox lan téere ak xam-xam buy leeral dëgg ak neen ak i caaxaan. Wa maa hada yusaddiquuna bil baatil min ibadati al asnam wal kihana wa sihr wa yutiuuna sheytaan fi zalik. Am nañu xam-xam bi de. Ànd ak loolu du ñuy dëggal ay neen ak i caaxaan. Ci lan? Ci ay xërëm yi nit ñi di jaamu, ay gisaanekat, njabar, waaye di topp seytaane ci loolu. La tax nag haadi al aaya ci lan, ci buntu bii, iqra bu baax ay cheikh lu mu wax fi, wajhu istidlaal bi mu wax fi, lan moo tax? Annahu ida kaana, mu ne annahu ida kaana alladina utu nasiban min alkitab yuminuuna bil jibti wa taaxut. Déglu, yuminuuna bil jibti wa taaxut. Fa hadihi al umma, déglu, fa hadihi al umma utiyat al quran. Hadihi al umma utiyat al quran. La yunkar wala yustabad an taabuda al jibti wa taaxut. Waaw, ngir lan? Li anna rasul sallallahu alayhi wa sallam axbara annahu sayakunu fi hadihi al umma man yafalu lan mithla fi'li yahudi wa nasara muwafaqatan lahum walaw kaana yubghiduha wa ya'rifu butlanaha. Bu nekkee ñiñ joxoon téere, ñiñ joxoon cër, wàll ci téere, yahuud ak nasara, du ñoo gëm, gannaaw bi leen joxee téere, du ñoo gëm lan, du ñoo dëggal jaamu ay lenn ci ay xërëm yi ñuy jaamu, ak di dëggal ñay gisaane ak ñay njabar. Kon xeet bii moom it, xeet bii moom it mënuñoo weddi, mënuñoo yéemu ci moom it mu daldi lan dëggal ñay jaamu lan ay bàmmeel ak i xërëm, ak dëggal ay gisaanekat wala ay njabarkat. Ngir lan? Ngir yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xibaare ni lan, ni xeet bii dinañ defi la yahuud ak nasaara lan def. Bu nekkee yahuud ak nasaara yusaddiquuna bil jibti wa taaxut, fa haadihi umma tamit lan, da nga ci fekk ñoo xamante ne ñoom yusaddiquuna lan al jibti wa taaxut, ngir dëppook ñoom ci loolu. Waaw. Donte duñ koy sib seen biir xol, duñu xam tamit lii neen la. Ñu taxaw fii ci al fawaid yi nga xamante ne ki tudd nañ ko ci aaya bi, ni xeet bi dana ci am ña nga xamante ne ñoom du ñuy jaamu ay xërëm comme yahud ak nasara nañ ko defee. Waaw. Te loolu lu am la. Waaw. Haadihi umma, umma bi ñi ngi jaamu, ñi ngi jaamu loo xalaat nit ñaa ngi koy jaamu jamono. Waaw. Loo xalaat nit ñaa ngi koy jaamu. Ñay jaamu ay xërëm tey jii tey. Li ñuy wax tey jii tey jaamu ay xërëm. Amaan na loolu yow mën nga toog fii, mbir bi di la xaw a jaaxal tuuti. Ay xërëm. Waaye mu ngi am de. Mu ngi am. Boo génnee fii tuuti nga gis ko. Waaw. Boo génnee fii tuuti ci ay dëkk, ngay gis ñuy jaamu ay xërëm. Wallahi. Li ñu wax ni moom kenn nettaluñ ko. Waaw. Da ngay gis ay nit ñuy jaamu ay xërëm. Da ngay gis ay nit ñëw ci ay xërëm, ci ay pangol, li ñu tuddee pangol yi. Wallahi, day wax ak moom ni comme yow ni ngay wax Yàlla di ko ñaan ci bant yi.
Defal ma ni comme ni ngay waxee, comme ni ngay waxee ak Yàlla di ko wax sa soxla, noonu lay tiimee ndaal yi, noonu lay tiim jullit. Boo ko da wax ni jullit la de, waxul moom jullit, jullit noonu lay tiimee ndaal yi di ñaan ay soxlaam. Xale yi di lu am la, waaw. Mu ne ñu ba léegi ni gëm al jibt wa taaxut ci place bi mooy lan? Mooy dëppoo ak ñoñom, ak ña dëppoo ak ñoom. Waaw, donte nag loolu comme ni ko waxoon sànq da koy sib, waaye tamit xam na ne lii moom neen la. Weddi al jibt wa taaxut lu war la, lu war la fi jamil kutub lan as-samawiya. Waaw, maanaam mbooleem téere yi wàcc asamaan, amu ci benn téere bi mos ñëw di iqraar shirk, mënta nekk, déedéet. Mbooleem yonent tamit ya Yàlla mës la yónni, amu ci kenn ku mus ñëw di saxal shirk, déedéet, di saxal shirk. Looloo tax Yàlla wax bokkaalkat yi mu ne: ituuni bi kitaabin min qabli haada, ituuni bi kitaabin min qabli haada aw athaaratin min ilmin in kuntum. Itu bi kitaab, indi leen téere ci wax leen benn téere ci téere yi wees di saxal yéen shirk bi ngeen di def, wala asaar, wala waxu benn yonent ci yonent yi njiitu yi ñëw di dëggal shirk bi ngeen def, indi leen ko. Looloo tax borom bi azza wa jal wax tamit, wax ni, wax yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ni amul benn yonent bu la jiitu bi nga xamante ne ñëw na, mës na ñëw di lan, di woote ci leneen lu dul kenn Yàlla azza wa jal ci jàmm. Waaw. Xoola mu ne bokk na ba léegi ci wujub lan al amal bil ilm, wujub al amal bil ilm bi maanaam war bi mu war nit ki la nga xam nga jëfee ko. Al amal bil ilm waajib, dafa war. Waaw. Wa anna man lam ya'mal bi ilmihi fa fihi shabahun min yahudi wa nasara. Waaw, maanaam ko jëfewul xam-xamam, ko jëfewul xam-xamam bi mu xam, am na lenn ci li muy niru nirulu ci yahud lan, ci yahud ak nasara. Waaw, fal amal bil ilm waajib, lu war la. Waaw, bal doomu aadama saa yu jëfee xam-xamam, doomu aadama saa yu jëfee xam-xamam, Yàlla azza wa jalla dana ko defal ñaari ngëneel. Ñaari ngëneel yi mooy lan? Bi ci jiitu mooy Yàlla dana la sàmmal sa xam-xam boobu nga jëfe. Xam-xam boobu nga jëfe, Yàlla dana la ko sàmmal benn, waaye tamit dana la wuutalal tamit beneen xam-xam bu wuutee xam-xam boobu nga jëfe. Loolu la Ash-Shawkaani istidlaal ci li Yàlla wax: walladina ihtadaw zaadahum hudan, walladina ihtadaw zaadahum hudan wa ataahum taqwaahum. Man ka nga xamante ne moom jëfe na xam-xamam, Yàlla dana ko sàmmal xam-xamam, waaye tamit joxaat ko beneen xam-xam ba nga xamante ne moom xamu ko woon. Amma xam ñàkk jëfe, xam ñàkk jëfe, loolu daf bokk ci melokaanu ñan? Al yahud. Waaw, du ñoo xam, yaarifuunahu la Yàlla wax, du ñoom xam-xam. Xam-xam bu ñoom sax nekkul xam-xam bu tuuti, waaye xam-xam bu bëri la ñu am. Waaw, amma nag jaamu Yàlla nag ci réer, Li dul xam-xam ka def loolu moom fii shabahun lan min an nasara, ci chrétien yi, ngir ñoom ya'buduna Allah ala jahl, ñuy jaamu Yàlla ci li ñuy jaamu Yàlla ci réer. Loolu tax borom bi azza wa jal mu digal ñu ci bépp rakka ñuy ñaan Yàlla mu musal ñu ci lan? Ci ñaari melokaan yooyu, waaw, gayril maxdubi alayhim wala daalin. Waaw, yal na Yàlla musal ñu ci lan? Tariq ci yoonu lan? Al maxdub alayhim al yahud, ci xam ba pare ñàkk lan? Ñàkk jëfe. Waaye tamit yal na Yàlla musal tamit ci tariqan an nasara, maanaam jaamu Yàlla ci lan? Fi ñàkk xam. Kon ñu taxaw ci aaya bi. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.